Ahmadu Rabbi al-Azim, hamdan kasiiran la
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu ak fu ngeen man di nekk, di leen ziyaara. Nuyoo boobu nag ak ziyaar bi, dañ ciy jiital Sëriñ Muntaqa Mbakke Bachir mi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan sunu boroom yàggal ko fi lool Mbakke te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuuba gépp. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ Mbakke moom borom Daarul Muxti, toog ab jataayam, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbakke te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp, muy njaboot gi nekk ci biir réew mi ak njaboot gi génniku. Di ziyaare buntu kër yi Sëriñ Tuuba yépp. Am mbégte lool nag dellusiwaat ci seen waxtaan yi ñuy amal ci bi weeru Shahbaan wi feeñee ba tey, doore woon ko ci Cheikh Mamad Hawa Balla, ngir di jéem a xamle njabootu borom Daarul Muxti gi. Tey jii nag nu fas yéene jéem a leen a xamale ak ci toog toogaayu borom Daarul Muxti, di juróomeelu xalifa borom Daarul Muxti, di Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ Mbakke. Waaye bala ñoo tàbbi ci waxtaan wi rek, mu am ay bokki taalibe yoo xamante ni faaw ñu gërëm leen, ndax dañoo jëf ci noonu jëf yoo xamante ni daf noo jële kaw, jóge kaw lool, ci ay teraanga yoo xamante ni bii Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuuba ak borom Daarul Muxti rek a tax. Démb ci timis laa jot ndaw lu bàyyi ko Ndakaaru, Cheikh Makumba Fall moom Sëriñ Modou Kara Noreyni yónni ko ci man, jox ko teraanga ngir mu indil ma ko, mu def ko addiyey soo Noreyni Sidna Ousmane. Waxtaan wi ma doon def ci moom barki démb moo waral boîte bi ngeen gis, ab montre bu mucc ayib boo xamante ni Amérique la jóge, waaye ba mu ñëwee takku ko nii ak boîtier bi mu àndal ak këyit yi yépp. Bi ndaw li ñëwee Moom la ma indil. Gis ngeen montre baa ngi nii, di montre bu mucc ayib. Mu ni ma addiyey Sidna Ousmane Mbacké. Mu doon lu rëy ci man, ndax nit ki bu la defalee teraanga te waxoo ko, buy lim ay noonam na leen ca boole. Kon Cheikh Macoumba Fall, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm te di ko xamal ni ñi tax mu jëf-jëf jii de ñemewuñu bor, dañoo am fay. Kon dañu koy bàyyee ak ñoom. Ndax Cheikh Macoumba Fall rek? Déedéet. Am na mbokkum taalibe moo xamante ni bii ma nga ca France, maak moom ci lënd gi lañu xamante ci internet bi, njéeméer gi, muy réseaux sociaux yi. Ñu di ko wax Serigne Sayer Diagne. Dama toog rek jot message ci sama téléphone, muy ab lim bu bàyyi ko France. Ma ni waaw, man ku may war a yónnee lii? Ci la ma yónnee message ni ma loolu yi day maa la ko yónnee. Benn xaaj bi addiyey borom Daarul Muxti la, bi ci des addiyey Cheikh Moustapha El Karim. Ma ni ko lii nga yónnee de joxoo ma ko, ndax yaa ngi ma fekk nii ma doon saytu mbiri bernde yi jëm ci màggaluk Daarul Muxti. Ñaari addiye yi nga yónnee nag, ñaar ñi tax nga yónnee ko, weer wi day seen weer, muy borom Daarul Muxti ak Cheikh Moustapha El Karim. Cheikh Moustapha ci 3 fan yàlla dem, borom Daarul Muxti ca 24 fan yi. Lii nga yónnee nag kon moom lay jiital ci feuilleteef yi nga xamante ni fekk nga ma doon ko commandé. Feuilleteef, ñu ko xamul, mooy ay fruits. Mu daal di xaacu yuuxu fa mu nekk ca France. Xoolal man mi duma kenn, sama jëmm ju xeebu ji. Jëmm joojee jël alalam, ay kopparam, yónnee ma ko, waaye yónnee wu ma ko borom Daaru Muxti ak Cheikh Moustapha la ko yónnee. Waaye muy wokk bu dajante ak geesu, mel ni dañ ko ko def loo, ndax wallahi loolee mu yónnee dana dugg ci bisu borom Daarul Muxti bi, weeru borom Daarul Muxti bi ak weeru Cheikh Moustapha El Karim. Ndax ca la yem? Déedéet. Surtout Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Serigne Bassirou Touré, moom sëñ Cheikh Touré ngeen ginnaaw, di borom xam-xam, di ko ngéeju ci xasida yi Serigne Touba yi. Laata Sayer Jaañ di ma yónnee lii, moom moo ma yónnee, ma jot message yu Wave, mu yónnee ma ab lim bu kiimaane. Fi may xool message bi, mu woo ma téléphone, te fekk na ma yàgg xam ak cofeelam ci borom Daarul Muxti. Mu ne ma loolu ma la yónnee addiyee borom Daarul Muxti la, defal ma ko ci màggal gi. Moom Serigne Bassirou Touré, tey sëtub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Sëñ Ahmadou Ndiaye nekk ca Strasbourg, di sëtub Serigne Aydara. Moom lu jiitu may waxtaane sëñ Aydara, ndax borom Daaru Muxti maamam, moo ma njëkk a yónnee ab lim boo xamante ni ba ma ci jot, ba ma ko jotee daf maa jaaxal. Mu ni ma loolu dama bëgg nga dugalal ma ko ci bernde yi màggalu borom Daarul Muxti yi. Mbokk yi, liggéeyal Sëriñ Tuuba, liggéeyal ku baax rek am solo. Te loolu mënoon naay ci wax ñoo xamante ni dañoo bëggul ko tudd seeni tur. Toog naa fii, mbokk taalibe mu nekk ci Italie yónnee ma 10 mètre yi bazin ak ñaar te mosuñoo gisante, def ko addiyee Cheikh Moustapha El Karim. Kon li parenthèse la rek bu ma doon ubbi, doon sant mbokk yooyu nga xamante ni bii ñu ci bari maak ñoom mosuñoo gisante, waaye loolee taxuma ñu def ko, Serigne Touba tax ñu def ko. Kon dama leen di kalaameeg Serigne Touba ak borom Darou Mouhty, sëñ Sayer Diagne, ma di ko kalaameeg Cheikh Moustapha El Karim yaakaaram. Kon loolu parenthèse la rek bu ma doon ubbi ngir sant bokk mujj xeebu ji, sama mbon gu landi gii ma àndal, ñi jël seen alal di ma ko yónnee, waaye taxuma, Sëriñ Tuubaa tax. Yal na leen Sëriñ Tuubaa fay. Mbokk yi, kon tey dañoo fas yéene waxtaane Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, di juróomeelu xalifa borom Daarul Muxti. Jëmm jooju, sunu borom mi ngi nu ko baaxee ci atum 1933, 1933. Fan la feeñe? Démb ne woon naa leen Sëriñ Aydara Mbàkke mu ngi feeñe Cinkooli, waaye Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mu ngi feeñe pàkk bi waajuram sanc 1923, muy Daaru Koso. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Anta Ñaŋ, borom Daarul Muxti di waajuram wu góor. Pàkk boobee nga xamante ni ca la feeñe nag, di Daaru Koso, di pàkk bu borom Daaru Muxti bëggoon. Am na mag mu ma nettali ni ma Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, lii de bañ ma koy wax yàgg na, ëpp na 30 at. Nee na keroog biñ koy jox aw tur, bis biñ koy jox aw tur, bañ ko joxee aw tur ba noppi, dafa am ca mag ña fa nekkoon ci taalibe borom Daaru Muxti yi ku wax ni gan gi nanu ko ñaanal mu mel ni baayam. Nee na borom Daaru Muxti ni leen te ngeen koo ñaanal rek, waaye mel ni baayam moom fàddu na. Waaye mag ñooñe yéene ya ñu amoon ci ñaanal gan googe nga xamante ni tey moo toog toogaayu borom Daarul Muxti, borom Daaru wax na leen loolee, waaye seen ñaan ya nangu na. Ndax moom borom Daarul Muxti moomee doon wax ni mel ni waajuram fàddu na, tey Serigne Bassirou Anta Niang moo toog ab jataayam. Kon mag ñooñee seen ñaan ga ñu doon ñaanal gan googee, sunu borom def na ko. Moom nag 10 at rek la fi def ak waajuram borom Daarul Muxti. Wax nañu ni bi mu matee dal, borom Daarul Muxti moo bind ci àlluwa sako ko, maanaam moo ko dalal kon, daal di koy jël jox ko kenn ci jàngalekatam yi nga xamante ni mook ñoom ca Mbakke Kayoor ba Daarul Muxti, muy Sëriñ Moodu Fati Gay wala Sëriñ Moodu Fati Ale Gay, di waajuru Sëriñ Ceerno Gay imam mi nga xamante ni imaam yi Daarul Muxti la woon, daan jiite naafila. Dañoo am nag ñaari sëñ Ceerno Gay yoo xamante ni kenn ku ci nekk imaam nga woon, waaye kenn ku ci nekk sa waajur ci magi borom Daaru Muxti la bokkoon, muy Sëriñ Ceerno Gay moom sëñ Madu Gay Fati Ali ak Sëriñ Ceerno Gay moom Sëriñ Balla Gay Marakan. Doonoon ñaari Ceerno yoo xamante ni na seen waajur meloon ci Alxuraan, noone ñoom it noonu la ñu meloon ci Alxuraan. Kon foofee fa la jànge Alxuraan. Gannaaw ba mu bàyyi ko fi dem Tayba Dakar. Tayba Dakar fa la jànge Alxuraan ba mokkal ko ba bind ko, doog a dellu si Daarul Muxti ci wetu magam, sëriñam Cheikh Mahamad Hawa Balla. Kenn waxuma ku dul Sëriñ Basiiru. Maa dem ci moom doon taatan ay seede ci Sëriñ Modou Awa Balla. Mu Mu ni ma: "Mbay, man de bi ma jàngee alxuraan ba ñëw, te sëñ Modou Awa Balla bëgg ma dem ci Sëriñ Mahmadan Koso ngir jàngi fa xam-xam, 5000 la génne neexale ma ko ngir ma dem Koso jàngi xam-xam. Mu ni ma 5000 jamono yooyu day tey ku ko xayma woon xaalis bu dul jeex lay doon." Ndaayaan Awa Balla bi borom Daaru Muxti demee, njaboot gi mu fi bàyyi, rawatina njaboot yi nga xam ne ay tuut tànk lañu woon, foofee la leen féete woon, doon seenu borom Daarul Muxti. Loolu Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ moo ma ko wax. Yàlla dogal ba mu demee ba jàng la mu fa jàng lépp, ba peeg fànni xam-xam yépp, dellu si Sénégal, astafurlah, dellu si Daarul Muxti. Sëñ Modou Awa Balla la mu bëggoon ci moom te mooy mu peeg xam-xam, moom Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, mu ngéeju ca lool, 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 lool. Loolu li ciy firnde mooy way juram borom Daarul Muxti, moom Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, mooy ki njëkk a bind ab téere ci dundu borom Daarul Muxti. Booba budul mag ña, ku ci mel ni Sëriñ Mouhamadul Bachir moom sëriñ bi ak Sëriñ Mouhamad Lamine Diop ak Sëriñ Moussa Ka, ñoom booba ñoom ñoo bind. Waaye seen gannaaw Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ bokk na ci ñi njëkk a bind, te mu bind ci dundug waajuram borom Daarul Muxti. Téere boobu mu ngi ko taalif les années 60, ñu ngi ko móol màggalug Daarul Muxti at mi Cheikh Mahamadul Bachir moom Serigne Touba ñibbee àjjana 1966. Téere Sëñ Basiru Anta Ñaŋ bi 1966 la ñu ko móol. Sëriñ Cerno Njaay, su ma juumul, cosaanam di Karacil, doon taalibe Sëñ Modou Awa Balla, te yoroon soxna Kata Mbakke, rakki Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, moo doon taxawu móol ba, su ma juumut, wala am na taxawaay bu mu ca taxaw. Kon loolu yàgg na, ndax 1966 ak léegi mooy at mi nga xamante ni ci lañu tàmbali jumaay Daarul Muxti. Nga xamante ni Baye Pathé Dieng, bayit yooyu ko Sëñ Basiru Anta Ñaŋ digaloon mu def ko ci borom Daarul Muxti te ñu moolaale woon ko ci téere ba. Téere boobu génnoon 1966, way Baye Pathé Dieng yi Sëriñ Basiru daf ko ca moolaale. Mooy woy yi Samba Wade jàng te mu tàmbalee ci Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ la ci jublu. Baye Pathé Ñaŋ da, Baye Pathé Ñaŋ Daarul Manaan mooy wax: Sëriñ Basiru moo ma noon dinaa xamal ñi fi newoon sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñépp xam ni kenn la. Yow Pathé Dieng, def ci bayit laa la digal, wutal këyit, te soo noppee nang ma ko yët ngir firnde kat lu yomb la. Yow Pathé Dieng, def ci bayit laa la digal, wutal këyit, te boo noppee nang ma ko yët ngir firnde kat lu yomb la. Ca la xuus ci borom Daaru Muxti, maanaam 40 kilomètre yu wér la Ceerno tooloo maa ko wër, dinaa ko wax waxin wu wér, ngeen xam ni kooke kenn la. La dalee ndënku ba ndeyu jàpp moxoñ Ceernoo ko gor. Maanaam borom daaru bi mu sañcee dëkk bi, turi pël yi mu fi fekkoon yu ci bari di ay déeg, Moom la Baye Paate Jang ma ko fekke woon indi ci biir way woowu ba tudd ci yu bari. Moo toj cinkooli, toj kaloom, toj jat mi génne cay ñaloom, gaynde ya woon ca biir di boom, mu dàq leen tey jatti la. La dale bii bi ba jaxaw, jàpp ngulaa ngul di baxaw, mu naa murit bu leen taxaw, dem leen bodaade wet ni la. At ya ca des la toj koso ak limpi dëwru takkusu, teewul mu dal di fettasu, gaaye di gor ba kóobe la. Kóobel la def Daaru Salaam, waaju fa dëkk am malaam, Amidou Jóob na nga ni gaam, xam ni sa baay sedd na la. Kóobel googee moom la féetale, rafaatale doomi ndeyam ja di Sëriñ Maxtaar Samba Jóob. Moo tax bi fi Sëriñ Maxtaar Samba Jóob bàyyi ko te Sëriñ Amidou Jóob nekk Daaru Salaam googee, nekk ci ginnaaw koso, moom la Baye Paate Jeng di wax ni kóobel la def Daaru Salaam, waaju fa dëkk am malaam, Amidou Jóob na nga ni gaam toog te xam ni sa baay sedd na la. Loolu Sëriñ Basiru moo bind ci dunduk way juram ba noppi sant mag mu dundoon borom Daaru Muxti, mu nettali nu ci ay way gor borom Daaru Muxti bi mu gor fii muy 40 kilomètres yooyee, mu woy ko, mu boole ko la mu bindoon móol ko. Kon jëmma ngi noonu joo xamante ni magam ja Cheikh Mamad Hawa Balla la mu bëggoon ci mu am xam-xam, loola lu barkeel la. Ndax bariwaa na lu waay di waxtaane ci borom Daarul Muxti tey, te sab delluwaay, say cëslaay ci téereb Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ boobu nga koy jële. Man nag ma am tawfeexi, war na maa sant borom Daarul Muxti, ndax képp ku man di kontar Mbay Géey Syll, waa kër borom Daaru Muxti ñoom bokkuñu ci. Defe naa ku topp samay waxtaan, wax naa leen Cheikh Abdoul Khoudous wàccuwaay bi ma amoon ci moom, Serigne Cheikh Khady Mbacké wàccuwaay bi ma amoon ci moom, Serigne Abbas wàccuwaay bi ma amoon ci moom, ak Serigne Bassirou Anta Niang mii nga xamante ni waajtaayu màggalu Touba nekk naa ci sama rajo bi doon Soxna Fati FM di def ab émission ci borom Daarul Muxti. Booba min wee ngi waaj jot, mu taale otoom këram ba fekk ma ci rajo ba, jox ma addiyee borom Daarul Muxti, moom mii toog tey di borom Daarul Muxti. Kon man sant naa Yàlla. Ay noon moom munta ñàkk, ay kontar munta ñàkk, ndax tubaab yi dañuy wax ni nul n'est prophète chez soi. Waaye man day sant naa Yàlla bi nga xamante ni njabootu borom Daarul Muxti, muy sët yi ak doom yi, ndax ñi ma la waxal ñëpp xalifay borom Daarul Muxti la. Waaye wax naa leen ni Sëriñ Modou Mbacké moom Sëriñ Abdourahmane Mbacké, Yàlla na sunu borom jokk ay leeram, taale otoom Daarul Manaan Tuuba ba ñëw sama kër, man mi nga xam ni duma kenn, tekkiwuma dara. Kon sant naa Yàlla ci waa kër borom Daaru Muxti yooyu fi ñu ma teg, te moom Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mi fa ma teg xam naa ko, te dara waralu ko lu may borom Daarul Muxti. Kon loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag wolof ñooy wax ni ndox fa mu daa taa, boo demee rek fekk fa tepp-tepp. Ñun dañoo amul lu may borom Daarul Muxti. Téere Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ bi bari waa na waxtaankat yoo xamante ni bii ci ñàkk ndoxuk Daarul Muxti ak bu kenn dugg sama jàkkati jàppoo ji borom Daarul Muxti doon wax, da ngay dégg ñuy wax ni am na kook da doon jàpp tànk yee di neewi defi góom, borom Daarul Muxti ni ko pexem saytaane la. Te loolu Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ moo ko indi ca téereem boobee, téere bii may wax te mu taalifoon ko 1966. Kookee Mor Anta Sill la ñu koy wax. Abdou Khoudoss Niang mii doonoon directeur u RTS, sëñ Mor Anta Sill moomee mooy waajuram, mooy waajuru waajuram mu jigéen, mooy maamam. Mor Anta Sill ak Masayer Sill mi waajuru Bàcc Sill sama waajur ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen. Masayer njëkk a jébbulu ci borom Daarul Muxti ca Mbakke Bari. Keroog ba Sëriñ Tuuba di tàggoog borom Daarul Muxti, rakkam jooju doon sëñ Mor Anta Sill ànd ak magam jooju Sëriñ Masayer, ñu nekk ak borom Daarul Muxti. Sëriñ Mor Anta Sill moomu moo daal li xaamal borom Daarul Muxti, di sama rakki maam, moom la Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ di wax ci téere ba. Kon li ñuy wax ni wolof yi dañuy wax ni kenn ku nekk li nga nàmp moom ngay tokkamtiku. Man Cerno laa nàmp, xaw ma ko dul Cerno. Léegi rek maa ngi gis waxtaan wi ñu doon def talaata ci kër borom daaru, mu am ca la ma doon wax luñ ci dagg ab vidéo bu gàtt matul 2 minute, mooy fi ma doon waxee ni benn moom ñaar rek a ciy topp, di wax ni woykat ba moo ni borom Daaru Muxti bi muy ànd ak sëriñ bi, te boobu kat kenn xamagul yoonu murit ngir amagul jébbulu it boo xewagul daam rek ak borom koso. Keroog ba daam di dem jihaad, Ceerno la ñëpp daa siyaar, tey nag fu neex waay mu siyaar, ay nan gërëm borom koso. Ni boo nee Sëriñ Touba Ceerno nga cey teg, boo nee Touba Daaru Muxti nga cey teg. Ma gis benn waay defu commentaire naan genre yi wax yi li mu yàq moo ëpp lu muy defar. Ma ni ko li ma wax dalaa naqari, tuuti nga lool ci noppiloo ma, ndax gars yi dañuy kontar ba mënatuñ ko muñ ñu di ko feeñal. Daawuma tontu ci ay message, waaye dama koo xool xam ni la mu wax da koo tegul fenn, moo tax ma tontu ko loolu. Ne ko bu fekkente ni boo nee Serigne Touba Ceerno nga cay teg, day yàq, lépp ay yàqu, ndax loolu la Yàlla dogal. Kon di jéem a jaar ci réseaux sociaux yi, ñii di wut ay faux compte yoo xam ne photo du ca nekk dara. Waaye nag nguul wi ma doon yoroon ngir noonu Serigne Touba, nguul moom ba léegi mu ngi fi. Te ka def commentaire boobu dum Jean dum Paul, compte ba amul photo, waaye am Xaadim Jóob la, mbaa boog moom la bind, xaw ma faux compte, faux compte la xaw ma. Ah waaye ngir Yàlla, kenn sañ te tagg sa mbër, kenn sañ te bakk sa mbër. Te li ma wax ci borom Daaru Muxti ma man koo waat, ñëpp di ko rafetlu, moom mu féeteerlu naa ma genre yi wax yi day maa ko wax tey ba Samba di ca Demba. Seen yii ngeen war a bàyyi. Borom Daaru Muxti moom ku ko kontar ku ne da nga ko nëbb, waaye boo ko fësalee gis musiba. Loolu la Yàlla dogal. Sama numéro 1 ba Serigne Modou Makhtar, yal na ko maamam dëkkoo, doon défendre borom Daaru Muxti ak yoon wi. Yu mel nii rek la daan défendre, kenn du laal Cerno, kenn du tudd. Waaye man waxuma lu ay li nekk te ma man ko waat, moo wax moo am, loolu laa wax. Serigne Touba, borom Daaru Muxti néewu ko yow Serigne Touba yaa ma gënal sama bopp, déedéet. Serigne Touba moo ni Cerno maa ko gënal boppam. Serigne Touba moo ni bu fekkoon bëgg ma day paaka, ma ni dañ caa rendi Cerno, te paaka ba kuñ ci rendi àjjana nga jëm. Serigne Touba bind ni ko yaay sama loxol ndeyjoor. Serigne Touba bind ni Cerno mi nga xamante ni bii musuma tàggoog moom ci ak ndawam ak magam. Serigne Touba bind ni Cerno mi nga xamante ni musuma juuyoo ak moom ci ak ndawam ak magam. Nettali ko moo yàq, bu dee yàq lépp dana yàqu. Bu fekkee li ma wax dala naqari, Sëñ Touba ko wax, mbindum Sëñ Touba laa wax, loolu la Yàlla dogal. Kon loolu parenthèse la rek, ndax nit ñi daf ci am ñoo xamante ni bii dañoo yabaate, waaye nag dama bëgg ngeen xam ni sama làmmiñ wi nekkul ci sama poche de, te nguul wi moom mu ngi fi, fu mbaam weqe rek nguul li dal. Kon maa ngi jégalu, loolu parenthèse la, ndax commentaire boobu li muy gàtt gàtt daf maa metti lool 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 lool, ndax li ma wax bu la neexul maandu ci. Waaye nag la tax compte ba defu ca photo, bëggul ko ko identifier. Mën naa tudd Jean Paul wala mën naa tudd nu ne laa bëgg a wax.
Kon maa ngi jégalu ci parenthèse boobu rek, di wax ni ku ñeme dañu laa déey. Sëñ Abdou Khadre nee na moom xamul jàmbaar, ku ñu dimbali la xam. Jàmbaar ji ba ko sunu borom wutalee ay wayjur di ay tànneef, mu feeñ fa mu war a feeñe. Li ñu war a sàkku ci xam-xam lépp mu peeg ko, ndax bu ñu nee diw am na xam-xam, dañuy laaj ndax boroom xam-xam yi ñoo ko wax wala déet, wala bu ñu nee diw am na xam-xam, ñu ni ko mu jàngal. Dinaa leen jox benn exemple rek ci xam-xamam Serigne Bassirou Anta Niang. El Hadji Makhtar Diop wala El Hadji Makhtar Diop sanc ba di nijaay Serigne Abdourahman moom Cheikh Abdoul Khoudous, nga xamante ni man ak Cheikh Fatma Sill di rakki Cheikh Baba Sill moonu jàngal tasawudu subaan, mooma firil itam xasida rahiya saadatul muridin fi amdaay xeyril mursalin. Moo daan jottulil Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, te lu Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké wax ci arab mu wax ko directement ci wolof. Moom moomee Serigne Bassirou Anta Niang ci moom la balluloo, moom sëñ Makhtar Diop. Kon li nu koy ñaanal rek, boroom xam-xam bi, boroom taar bi toog toogaayu boroom Darou Mouhty, mooy sunu boroom may ko fan wu gudd ak wér gu yaram. Ndax Serigne Bassirou Anta Niang, ku fi mas a toogal boroom Darou Mouhty, dafa lay jël ndef la boroom Darou Mouhty. Tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Awa Balla, am sëñ Mourou Awa Balla ma nga ne ca këram, ba ci Serigne Abbas mi nga xamante ni seenu taqoo doy na waar lool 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 lool. Ba ci photo yi da ngay gis sëñ Abbas toog ci lal bi, mu wóof ci suuf, ñu jaxasoo woon lool, mu jël ko def ko borom Darou Mouhty. Mu nuroo lool ak Serigne Mountakha mi nga xamante ni way juróom yi ak magam yi toogoon toogaayu Serigne Touba, kenn ku ci nekk daf laa nunguloon lool. Serigne Bassirou Anta Niang itam, magam yi fi nekkoon te toogoon toogaayu borom Darou Mouhty ak ña ko toogul sax te mu dundoon ak ñoom, daf leen a nunguloon lool. Loolee nag moo dox tey ba mu toog jataayu borom Darou Mouhty. Mbakke, yàlla na yàgg ci jataay bi lool, ba lépp lu mu bëgg a jëfal way juróom wa borom Darou Mouhty, magam ya dooroon ko donc ay, ndax ku dem bàyyi ay naal, naal yooyu ñu fi bàyyi woon yépp, yàlla na ko Serigne Bassirou Anta Niang yeggale ci sagoom, sunu borom may ko fan bu gudd ak wér gu yaram te nu ànd ko ak moom. Mbokk yi, kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje suba incha Allah. Serigne Meqdaat Mbakke moom borom Darou Mouhty moom la ñu fas yéene waxtaane suba. Kon di leen soññ rek ngeen abonné ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo am. Bu ngeen di seetaan vidéo bi, fi ñu bind s'abonner wala cloche bi rek, boo ci tegee sa baram daal di ngay abonné. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication.
Yokk si nag, 15 jours yu nekk, waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee danga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Amadu Rabbi al-Azim, hamdan kasiran la